Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dimanche le 11 septembre, kon daal maa ne ñëw na, xibaar yi door na. Wéy leen di abonné, di partager, di like, loolu dina yokk doole page bi. Kon daal xibaar yi tey jii dama koy dooree fële sa diwaanu Serie A ba foofu sa biir San Siro, daal di fay fekk Olivier Giroud, doomu France bi. Ginnaaw ba nga xam daal démb dafa wane ti boppam seen diggante kii di Sampdoria, loolu sax may na ko mu daal di dugal juróomi bii si dernier match yi nga xam daal cinq dernier match yi nga xamante ni Giroud football na ko Serie A bi comme titulaire indiscutable, def na fa juróomi bi, benn passe décisif. Ginnaaw ba nga xam daal démb dafa wane te boppam, daal di jàppale Milan amu daal Sampdoria 2 bal si 1. Loolu sax may na Milan seen sóor bi di Giroud mu daal di am li nga xamante ni moom mooy cinq match yi nga xam daal mujjee na ko football foofu Serie A ba comme titulaire indiscutable. Moom mi di Giroud jot na fa dugal juróomi bi, def fa benn passe décisive. Kon daal Giroud moo ngi wëy di def ngéwél si maillot Milan bi, ginnaaw ba nga xam daal démb nekkoon na ko décisif si kanamu Sampdoria, daal di jàppale équipe am bi di Milan mu daal di duma Sampdoria 2 buts à 1, maam daal 2 bal si 1. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Bu ma génnee foofu sa diwaan Italiano ca San Siro, damay dem fële sa Real de Madrid ca La Liga Santander, foofu sa digg Santiago Bernabéu, fekk fa Rodrigo. Kon daal moom mii di Rodrigo moo ngi wëy di def ngéwél si maillot Real de Madrid, parce que daal moom mii di Rodrigo, juróomi match yi nga xamante ni mujjee na ko football foofu sa digg sa stade bu Real de Madrid boobu di Santiago Bernabéu, cinq match yu mujjee football foofu sa Bernabéu, dugal na fa six bi. Loolu sax daal tax na daal muy wëy di bind turam si histoire Real de Madrid, ginnaaw ba nga xam daal juróomi match yu mujjee football foofu sa digg Santiago Bernabéu, moom mii di Rodrigo, doomu brésilien bi, kooku mooy champion de Europe en 2022. Juróomi match yu mujjee football foofu sa digg stade bu Bernabéu boobu, dugal na fa juróom benn bi, moom mii di Rodrigo. Bonne continuation. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ginnaaw bu mu génnee foofu sa Santiago Bernabéu, damay dem fële sa Old Trafford, foofu sa biir Manchester United, fekk fa Cristiano Ronaldo. Ginnaaw ba mu defaatee retour foofu sa biir Manchester United, daal di am premier doublé si maillot Manchester United, comme ba mu defaatee retour booba ak léegi daal man na un an, moom mi di Cristiano Ronaldo, maam daal ba mu jiyee ko fële sa Sifan tiis te terrain, ñëwaat foofu nga xamante ni moom mooy Manchester United, daal di amal premier doublé booba ak léegi dag def na di un an, di benn at, moom mi di Cristiano Ronaldo Cheikh Set. Ginnaaw ba nga xam daal actuellement ni kat moo ngi wëy di delloo si xel yi, ginnaaw ba nga xam daal seen diggante ak Real Sociedad, malgré que ne ñàkk neen ko, waaye def na match bu baax. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa diwaanu Catalunya, foofu sa Camp Nou, fekk fa kàddu Ousmane Dembélé. Ginnaaw ba nga xam daal démb Barcelona dafa daan kii di Cadix si 4 bal si 0, moom mi sax dugal na di Ousmane Dembélé. Ousmane Dembélé nee na victoire bi nekkul lu am solo tey jii, li ëpp importance daal mooy ñi souhaité waa ji nga xamante ni jot na am crise cardiaque, ñu souhaité ko mu daal di ñëwaat, di ko souhaité bonne chance. Nee na daal loolu moo ëpp importance. Waaye tamit comme ni ko Ousmane Dembélé waxee, noonu la ko Pedri waxee. Pedri daal nee na victoire bi amul importance, li am importance daal mooy ñi daal di souhaité waa ji daal mu defaat retour. Nee na victoire bi gagné neen match bi, waaye daal nañu souhaité ki nga xamante ni moom mooy waa ji nga xamante ni jot na am crise cardiaque, ñu souhaité ko bonne chance mu daal di defaat retour. Kon daal Ousmane Dembélé noonu la ko xamalee, Pedri tamit noonu la ko xamlee. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal des li nu mel, comme ni ko Ousmane Dembélé waxee, noonu la ko Alejandro Balde waxee. Alejandro Balde nee na 3 points yi gagné nañ ko, waaye kat nee na li ëpp importance mooy daal ñi daal di souhaité waa ji nga xamante ni dafa jot na am crise cardiaque si bile match, ñi daal di koy souhaité bonne chance mu daal di defaat retour ngir daal di ñëwaat si biir terrain yi, daal di supporter. Moom mii di Alejandro Balde noonu la ko waxee, nee na 3 points yi gagné nañ ko de si match bu décisif sax, waaye daal li ëpp importance daal mooy daal ñi daal di souhaité waa ji ngir mu daal di defaat retour, daal di ñëw di supporter. Neen daal loolu moo ëpp importance. Alejandro Balde mooy yëkkati yoole kàddu comme ni ko Dembélé waxee ak ki nga xamante ni moom mooy Pedri Gonzalez. Noonu la ko Alejandro Balde waxee, doomu espagnol bi, latéral gauche de FC Barcelone. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal des foofu sa Camp Nou. Depuis ba mu ñëwee foofu sa Barcelone ba léegi moo ngi ko door a def, moom mi di Marc-André ter Stegen. Ginnaaw ba nga xam daal cinq dernier match yu mujjee football si maillot Barcelone, juróomi match yu njëkk a football si maillot Barcelone daal di fay encaissé benn bi. Depuis ba mu ñëwee foofu sa Barcelone ba léegi moo ngi ko door a def, moom mi di Marc-André ter Stegen. Depuis ba mu ñëwee foofu sa FC Barcelone ba léegi moo ngi door a def li nu mel, juróomi premier match am si La Liga Santander, rawatina Au niveau local wala au niveau continental, mu daal dafay encaissé li nga xamante ni moom mooy ñaari bii. Waaye bu fekkee La Liga bi la, juróomi match yi mu daal dafay encaissé benn bi. Loolu daal ba mu ñëwee ba léegi foofu sa Barcelone, moom mi di Marc-André ter Stegen moo ngi ko door a def. Maam daal cinq match yi nga xam daal njëkk na ko football si La Liga bi foofu sa Barcelone, depuis ba mu ñëwee foofu ba léegi, cinq match, benn bi moo ngi ko door a def, moom mi di Marc-André ter Stegen. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu ñi daal des si Marc-André ter Stegen, ñi ne daal lii daal dafay wane ne moo ngi si bon état, ginnaaw ba nga xam daal depuis 2014 2015 ba léegi ni daal moo ngi door a def li nu mel. Parce que daal Marc-André ter Stegen saison 2014 2015 encaissé woon na 4 buts si 6 derniers matchs yi njëkk yi. 2015 2016 encaissé na 9 buts si 6 premiers matchs yi. Waaye tamit depuis 2016 2017 encaissé woon na 3 buts si 6 premiers matchs yi. 2018 2017 encaissé na 5 buts ba tey si 6 premiers matchs yi. 2018 2019 encaissé na ba tey 4 buts si 6 premiers matchs yi. 2019 2020 encaissé na 7 buts si 6 premiers matchs yi. 2020 2021 encaissé na 5 buts si 6 premiers matchs yi. 2021 2022 encaissé na 8 buts si 6 premiers matchs yi. 2022 2023 moo encaissé 2 buts si 6 premiers matchs yi. Ñu ne kat lii day wane ne moo ngi defaat récupérer niveau, moom mi di Marc-André ter Stegen. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Xavi Hernandez moo ngi daal di jël turam di ko binduwaat si histoire La Liga Santander, ginnaaw ba nga xam daal comme ni ko Zinedine Zidane defee woon en 2016, daal di gagné 17 matchs en extérieur. Maanaam daal nga dem fekk ji 17 matchs consécutifs yi tegaloo en extérieur nga daal di koy gagné. Zinedine Zidane moo ko fi defoon si atum 2016 si La Liga Santander ak Real de Madrid. Xavi Hernandez defaat na ko. Ñu ne sax bu fekkente ni gagné aat na, moom mii di Xavi Hernandez, beneen match daal di koy gagné en extérieur, moom mi daal mooy njëkk a nekk coach bi ko njëkk a def si La Liga Santander. Tollale na ko ak kii di Zinedine Zidane, ginnaaw ba nga xam daal Zinedine Zidane ci atum 2016 defoon na ko 17 victoire en extérieur amoon na ko. Waaye tamit Xavi Hernandez amoon na ko 17 victoire en extérieur, Xavi Hernandez am na ko ci La Liga Santander. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Lii mooy taarixu, lii mooy débutement wu Lewandowski si maillot Barcelone. Contre ki nga xamante ni moom mooy Real Vallecano dugalul, waaye contre Real Sociedad dafa doublé, contre Real Valladolid mu doublé, contre FC Séville mu dugal benn, contre Victoria Pilsen mu dugal ñetti bii, contre Cadix si démb mu dugal benn bii. Kon daal moo ngi wëy di def ngéwél, moom mi nga xamante ni moom mooy Roberto Lewandowski, parce que daal dugal na 9 bii si toute compétition confondue, parce que contre Real Vallecano dugalul dara, contre Real Sociedad doublé na, contre Real Valladolid mu doublé, contre FC Séville dugal na benn, contre Victoria Pilsen mu dugal ñetti bii, contre Cadix si démb dafa dugalati benn bii. Loolu daal moo ngi wane ne moo ngi def ngéwél. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Xavi Hernandez, depuis ba mu ñëwee foofu sa Barcelone ba léegi, 10 équipe daal dóor na leen, ku si nekk daal dóor na la 4 wala lu ko ëpp, parce que daal dóor na Napoli 4, dóor Athletic Bilbao 4, dóor Valence 4, dóor Real de Madrid 4, dóor ki nga xamante ni moom mooy Valence 4, dóor na tamit Cadix 4. 10 équipe daal yoo xamante ni lu mu gàtt gàtt daal Xavi Hernandez dana la dóor 4. Ku si mel ni Napoli jël na, Valence jël na, Atlético Madrid jël na, Athletic Bilbao jël na, ba ci ki nga xamante ni moom mooy Cadix si démb. Ñi ne nag lii daal dafay wane ne Xavi Hernandez moo ngi delloo si xel yi foofu sa digg kërub Catalogne gi di waa Blaugrana yi. 10 équipe daal dip ba mu ñëwee foofu sa Barcelone ba léegi, moom di Xavi Hernandez, lu toll 10 équipe daal, moo xam biir La Liga wala si biir européen yi, lu toll 10 équipe daal, ku si nekk daal lu mu gàtt gàtt dugal na la, dóor na la 4 bi wala sax lu ko ëpp. Ba si Victoria Pilsen tamit keroog jël na 5 bi sa 1. Ñi ne nag li nu mel dafay wane ne Xavi Hernandez daal moo ngi delloo siyaat xel yi Blaugrana yi foofu sa biir Camp Nou, moo xam au niveau local wala au niveau continental. Kon gars yi, bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha Allah si kanam, di leen waxaat woy leen di abonné, di partager, di like. Loolu dina yokk doole page bi di 100% Leral Sport TV. Kon daal maa ne ñëwoon na, xibaar yi door na, maa ne ngi dem, xibaar yi buur na. Waaye nag ñoo ngi leen di ñaan bile coupe daal ngeen ñaan mu ñëw fii di Coupe du monde. Jaa ngeen jëf, jàmm si yéen, yéen Monde Sport TV, 100% Leral Sport TV.